Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Bamba Dieng la tudd, Amadou Ahmadou Bamba Diagne. Macha Allah, defe naa moo fexoon ni Sénégal Ousmane Sonko moo fi dàq politique, su ma juumul moo ko waxoon ca Papa Alé Niang ci année yi yàggee. Démb Papa Alé daf ko invité. Kii bokk Papa Ngagne wax na ba wax ci su doon lii nii Ousmane Sonko ne ci ginnaawam, kon defe naa dina am ay ponkal yu mu ñoddi, ndax ñooñu am nañ ay électorat. Ñu déglu Ahmadou te dellusiwaat.
Mais Pape, xam nga ñii, xam nga Ousmane Sonko bu doon day politique, ñan lay jàpp ñii entre nous?
Mais ñan lay jàpp?
Ñi nga xamante ne jàpp nañ ñi am nañu doole politique, mën nañu koo sonal. Mais xanaa doo jàpp ñii ban effet politique la ñu mën a bu doon moom, bu doon moo doon jàppee laa la wax. Nga defoon ne moom buy politique di jàppe, Macky Sall ba muy commencé di jàppe, ñan la doon jàpp? Xoolal ñi Macky Sall commencé woon doon jàpp autant ak ñi.
Non, man de Man daal dama lay wax benn affaire.
Ñii, ils ont un problème avec la justice.
PV bi ma dégg mu tukkee ci police.
Ah, bi nga dégg rek.
Seck. Loolu bu fekkente ni fanaan na ci police, man xamatuma dara nag ci liberté yi.
Man d'accord na ak yow. Heureusement ba nga ne bi nga dégg.
Waaw.
Moo tax man moom li ma seetlu temps yi mooy dañuy jël lu dul dëgg def ci toute une analyse ba mu fin, ba nit ñi fàtte ni prémisse majeure bi ñu njëkk a teg du dëgg. C'est que Sénégal léegi loolu la ñu dañuy jël lu dul dëgg teg ko ba pare wax ci, wax ci, wax ci, wax ci. Mais commissaire Keita ba mu koy dégg muy wax naan xeexu Diomaye ak Sonko xuloo nañ ba, mais après tu te dis que ni bon après.
Loolu jar na dem kaso aussi yow, pour yow?
Jaru ko.
Ah Ah oui.
Man non, man gis nga. Moo tax ma ne la bu doon politique, Ousmane dina wut ñeneen ñu muy tëj ñu dul ñii quand même, mais ñii dañ lay yàqal te amuñu la benn njariñ. Mais nga xamante ni donc justice ak police mooy def liggéey, mais ça n'a rien à voir avec Ousmane. Booy tëj, da ngay tëj koo xamante ni mën na la sonal. Bu dee da ngay politique kese, président Macky Sall bu mu jógee di
Mais mais xanaa mënoo dem fekki ku lay, parce que daf lay sonal rek, amuloo loo ko tëjee, nga jàpp ko tëj ko.
Mais moo tax ma ne la.
Xanaa bu doon même bu la bëggee tëj sax, xanaa dina am lu mu la tëjee.
Waaw, moo tax ma ne nag xanaa nag kuy politique nag, Pape, di nga wut sa adversaire. Xanaa nag yow Pape, tey ni nga toll nga, xanaa benn journaliste du xëy fay xëy suba yor siram di la saag ngay naan da nga koy tontu. Pape, nit ku nit cuuj day xam lekkam. Ousmane Sonko, ñi lan lañu mën ci moom? Ñi depuis deux
Mais da nga cee xeeb Bougane Gueye Dany ah.
Non, Bougane.
Da nga ci xeeb Bougane.
Bougane mën ma koo xeeb. Bougane, c'est un homme politique. Xamaguma luñ ko woowee te Bougane sama xarit la.
Mais diffamation ak injure publique lañ koy toppee.
Mais est-ce que
Loolu la ñu wax ne loolu lañ koy toppee.
Moom Moo tax ma loolu la ñu wax rek.
Diffamation.
Man daal Yàlla.
Mais ñu jël, mais imagine Waaw, mais loolu mooy dëgg.
Bougane dafa war a campagne. Non, dafa war a campagne. Non, kooku moom bu ñu ko kii damay marche pour ñu génn ko. Dafa war a campagne parce que élection yi dañoo war a am élection yoo xamante ni muy Bougane, muy Barthélemy, dañoo war a neexal campagne bi parce que ñooy moroomu ñi war a jàkkaarloo. Mais je pense que lenn rek daal laa seetlu mooy xabaabal bi. Nit ñi dafa mel ni dañu dem rek, dañu wax après di attaquer, attaquer, attaquer. Pour man politique, Pape, nañu def politique affaire gentleman. Nañu waxtaan ci projet, nañu waxtaan ci programme, nañu waxtaan ci nit ñi gisee. Mais nit ñi da ngay naan na justice bi changé wul, alors que justice mënul changer tant que loi yi ak règlement yi changé wul. Pour man tout le débat mooy tant que loi yi, règlement yi changé wuñ. Ki daan wax naan café Touba mooy cocktail molotov, loi yooyu moo fi am ba léegi.
Mi ngi noonu, benn ci kenn la ci ki nga xam ne tamit mi ngi ci projet bi di ko défendre. Boo ko gisee rek nga xam ne borom xam-xam mooy wax, et puis wax la lu xel nangu. Mooy man su fekkoon damay gor ay tànk, damay njëkk ci ñi nga xam ne am nañ ay base politique, ndax tudd nañ fi ay ñoo xam ne am nañ dossier te ñooñu war nañoo campagne. Nee na ko nag ñi mu tàmbalee mooy wane ni yoon mooy def liggéey.
Waaw, tudd na Bougane sax, mu ne ko man loolu du ma ci dugg ndax yoon a xam li mu koy toppee.
Waaw, sooy bu c'est que li mu wax rek kay dëgg moom Cheikh Omar. Sénégal léegi da ngay gis nit koo xamante ne nii day def lu dul yoon de. Ñu woolu ko, mais da ngay gis mooy li ma lay wax sànq rek, ay chroniqueurs yu toog ci télé di layal li nga xamante ne nii du dul yoon, jéem fexe dugal ci bopp sénégalais yi que ne lii kii def kat waruñu ko ci jàppee. Te ñoom ñiy toog di wax loolu naan li kii def duñ ko waruñu ci jàpp ni ñoom duñ ko wax mukk. Man loolu affaire boobu daf ma jaaxal. Kooko ci ne ndax yow man ñeme nga wax lii, mun la déedéet, man duma ko wax. Léegi pourquoi yow mu leer na ne yow sax biir xol xam nga ni lii yow du lu waxu, te buñ la ko waxloo woon doo ko wax, ba pare nit ku ko wax nga bëgg ko ci jàppale. Loolu tamit yenuwul maanaa. Gis nga nit soo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Mais démb xaw ma alaaj laa ko doon wax, xaw ma Modou Diouf, ma ne ko man de damaa xëy ma déglu si yenn si télé yi ñu ne Cheikh Yérim waruñu ko téye, Bougane Gueye mii ñuy woolu tamit tey waruñu ko woolu.
Nañ wax li mu wax.
Mu ni waaw, loolu laa lay wax man la, te ñoom ñëpp duñu wax lu ñu li mu wax ba ñu jàpp leen. Léegi lan la ñuy def? Dañu ne pourtant ñoom ñii fi toog tey ñoom ñoo doon def li ni mel démb. Ba nga gis kenn koo xamante ne nii dafa yëkkat, dafa demaat dugg ci page yu Facebook bu Bassirou Diomaye Faye président, dem xooli texte ba mu bindoon ci jamono bi ñu koy fekk ci koor gi, ci guddi bi ci biiroom, dem tëj ko, liiraat ko, ne lii mu wax nii ak peut-être tey nii seen façon opposition nii la war a demee. Léegi est-ce que yow war nga toog di méngale li fi xewoon bërki démb son yi bu sénégalais yépp teg seen bët que ni gars yi ni ñu doon doxalee du yoon? Parce que jàpp bi moo demoon ba toll foo xamante ne nii, xaw ma yow Assane moo ko doon wax démb, da ngay ree sax ñu woolu la ne la kaay. Te léegi ñi ngi wax ni ñii ñi jàpp nii yépp ku ci nekk yow yaa wax loo xamante ne nii waruloo ko wax, te li ñuy wax yépp dafa am différence. Bu ñuy wax Kader la mu wax ci affaire mbën kii bi la, immigration bi la, Cheikh Yérim ñëw ci ay affaire chiffre, te premier ministre bi taxawoon na carrément ne lii du ay caaxaan. Bougane Gueye dem def la même chose. Léegi kooku kan lay nan lay jàppee?
Mais ñi jàpp ñëpp nag, ki ñu ci jàpp kenn da ngay jàpp ne Macky Sall mosu koo ñeme mu dem élection muy Bougane.
Waaw, mais bu ko gis nga Bougane Bougane bu amoon fulla, bu xamoon boppam dëgg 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 dëgg, démb rek waroon na ne élection législative yi di ñëw, gars yi nañ ma génne ci liste.
parce que électorat Bougane nag am na électorat. Mais dafa
parce que campagnal na boppam ba pare. Ndax yow da ngaa génn amuloo benn mbooloo bu la topp.
Woowul kenn. Moom moo ko wax de, woowuma kenn.
Waa léegi d'accord, woowul kenn. Sonko bi ñu koy njëkk a convoqué daa woowoon kenn.
Waaw, mais Sonko daa noppi rek, waxul kenn dara. Dañuy daan lii may def nii bu leen nangu ñu jaay ñu doole Sénégal lañ nar a tër rendi ko. Démocratie nangam Sénégalais yi baree bare gis ni. Non, xam nga, non, xam nga bu Ousmane Sonko, xaar ma, xam nga bu Ousmane Sonko.
Bul jaawale.
Waaw, non, dama lay wax rek.
Non, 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 non.
Waaw, da ngay déglu ma wax la. Yow waa déglu, da ngay déglu ma wax la. Ousmane Sonko, yow ak man ak ñun ñu bari xam nañ ni dañ injustice lañ ko doon teg. Xam nga tëj nit këram lu toll ci parce que weer ak lu teg, xam nga loolu amul fenn fu ko juriste yi waxee ni loolu dëgg.
Bien avant.
Xam nga loolu, xam nga Waa xaar ma àggale la, xaar.
loolu ma lay wax 2021 la.
Xam nga loolu yow xam nga ko, man mi jàngul juriste droit xaw ma, xam naa ne lu dëgg. Kooku dañ ko teg injustice, même bu ñu ko jàppee communication sax day woo nit ki parce que kii da nga xam ni Sénégal ngay jàppale. Mais Bougane dani bu kenn ñëw, bu kenn taal, bu kenn toj, bu kenn yàq.
laa lay wax di Dama ne la, xam nga Sonko bi ñu koy njëkk a convoqué ci affaire Adji Sarr woowul woon kenn. Te teewul ba nga xëyee ba muy dem gis nga nit ñi niñ ko daree woon. Yow kii tey moom dafa toog ne woowuma kenn, mais pourtant bi nga génnee ni nga doxalee bëggoon nga nit ñi ñëw gunge la. Boo waxee woowuma kenn te nga génn dox doxalinu yow boo sañoon àdduna topp la. Léegi nag kantaan nag élection yi di ñëw war na cee mën a jaaraale xam ci boppam bu baax. Buñ ko bàyyee mu génn it bu campagne jotee na xam boppam te xam ne kenn du ko topp. Gis nga nit da ngay nekk ci lu yenu maanaa, nit ñi xam ne lu yenu maanaa nga nekk, mais boo bëggee nekk nag di caaxaan, ci caaxaan képp ngay mujj.
Waaw, mais bu fàtte nag Assane nee na woon Bougane moom cité kër góor gi te moom Ndar, loolu buñ ko fàtte. Ku ne am nga base cité kër góor gi, Ousmane Sonko moom ko, Bougane ko moom, ab télé ma nga fa, ay këram a nga fa, te Sonko benn kër la fa am te dëkkatu fa. Kon nag Bougane moom cité kër góor gi, loolu na nga ko bàyyi wala xel boo tëddee na nga ko njëganaayoo. Waaw, Alaaji Xaadim Bamba Jaañ.
Waaw.
Kaddu yi de moom la yëkkati wane ni pour jàpp gi yëpp bu doon gaañi dañ ci am intérêt. Mooy li Cheikh Bara waxoon de, gars yi bu ñu amoon intérêt dañuy ubbi aéroport bi nit ñi daaw tukki. Ñu bàyyee nag dëkk bi ñu moom ak.
Waaw.
Waaye bu ñu ñëwee bu leen génn mooy ragaluñ leen. Noo gisee kaddu yi Xaadim yi?
Waaw, kàddu yu am solo. Xam nga kàddu moom pareen saay Bu jibee rek nga déglu ko xam ki koy wax. Maanaam prince yi mbir day leer quoi, maanaam li mu wax dafa leer naññ. Xam nga li ñu naan leer naññ. Loolu la def. Parce que ñu ne ma ngay kii ay adversaire politique, commissaire Cheikhouna Keita, nga xam ne bii këram sax boo ca doon def élection mën nga ko faa gaje, parce que am na njabootam ñu bari ñoo xam ne bokkuñu ak moom gis-gis. Kon kooku xam nga du adversaire politique. Ñu ne kan Amath Suzanne Camara.
Waaw.
Nga xam ne musta gañe fenn. Amul base politique fenn. Ñu ne moom ngay wax. Ñu ne kan Kader. Ñu ne Kader waaw. Moom de amul base politique.
Du politicien
Du politicien sax. Nee nañ chroniqueur la boo xamante ne bi ci la nekk di liggéey.
Cheikh Yérim.
Ñu ne Cheikh Yérim Seck. Ana base politique bu Cheikh Yérim? Amul base politique. Ñu ne Bougane koo xam ne musul jàll parrainage. Saa yi demee parrainage sénégalais yi ne ko bëgguñu la.
Dañ ko ragal.
Xam nga ni kon lii ñu ne waat kenn ku ci nekk nañ jëlaat kenn ku ci nekk li nga def. Ñu ne ku ci nekk làmmiñ la fa dugal. Fee nga dugg sa làmmiñ la fa yóbbu. Amath Suzanne Camara fii la taxaw saaga. Mbokkam yi jéggulu nañ, ñi ngi ñaan ñu jéggal ko.
Ah, mbokkam yaa ngi jéggalu.
Waaw, mbokkam yi jéggulu nañ, am na ay frère am bu génnoon jéggalu, ñi ngi ñaan ñu jéggal ko mu delluwaat ci njabootam. Du dëgg. Ka nga xamante ni ak kii ba Jaxate.
Waaw, moom dafa saaga.
Lan la wax imam ba.
Imam ba.
Ñoom ñëpp Yaa ngi dégg.
ku ci ne sa làmmiñ.
Ay ñëpp te ñoom ñaar ñooñu ñëpp ay borom xam-xam lañ.
Mais kee moom bu mu génnee nee na.
Waaw.
Nekkatul foofa.
Waaw, Voilà, foofu dafa mus a nekk.
léegi dafa màgg ci politique.
Xam nga lu tax? Am na xam-xam. Mën na défendre ay idéem même boo bokkut ak moom ay gis-gis. Am na ay idée, dafa am foo xam ne terrain boo xam ne bul fa dugg. Parce que du terrain bu lay yëkkati, terrain bu lay lool la rek. Bu lay kii quoi.
Daaneel.
C'est que man par exemple nit ki bu fekkente bi am na benn intelligence bi, am na yenn wax yoo xamante ni bi waru ko wax. Comprendre Boo seetee xoolal rek bu baax Amath Suzanne Camara mbirum saaga wax ju ñaaw, ñële mbirum saaga wax ju ñaaw, wax ju ñaaw.
Si.
Boo ñëwee ci commissaire kii moom wax ci mu wax moom wax Yàlla waxu kii la moom du wax ju kenn xam.
Commissaire
Comprendre nga? Yaa ngi dégg? Moom du wax ju kenn xam. Ñaar ñi Yirim ak kii dañ ne daga ci ay chiffres wëlbatiku kee ñu ñee ñoo buggaan ñoo bokk lu leen fa dugal parce que cib saaga ak affaire yooyu ci la nekkoon. Yaa ngi dégg?
Bougane ak Suzanne ñoo bokk àtte.
Ñoo bokk àtte parce que wax yi nga xamante ni moom la wax, moom la Suzanne wax. Te pourtant du moom dong rek, waa jooju tamit mi ngi koy wax, kii Moussa Diakhaté tamit mi ngi wax. Maa gis naa démb benn femme teg na ko di wax ne moom it xool ko wax yi nga xamante ni moom lay wax léegi lan mooy ndey moom it ñu ba ko fi. Comprendre nga?
Si.
Di wax wax yoo xamante ni bi pré kilifa da nga koy respecté. Ñoom ñemewuñu woon a wax Macky Sall yii de. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc il faut que ñu xam li nga xam ne léegi nag lu waykat boobu way ne yéene néeg la boroom a cay fanaan. Ñoom bi ñuy defar loi yi yëpp di ko tëgg ñoo ko tëgg.
Loi yi leen jàpp.
Defar ko loi yi tey. Loi yi tey nguur gi soppi mënu ko soppi parce que amagut majorité assemblée nationale pour changer ko. Loolu Bamba Diagne bi wax na ko sax ci élément bi dafa dagg. Defe naa bon xaw ma lu tax kii jëlu ko mais expliqué na ko. Wax na ni les mêmes lois yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon soppeekoogut.
Si, moo fi nekk ba léegi.
Ba tey loi yooyu ñoo fi nekk. Te administration bi day dox. Loi yi lii la wax. Donc bu lii amee da ngay dem jëli ji nit ki. Léegi nag ñoom li ñuy wax ni yëpp Macky Sall la ba tey. Ñoom fi mu doon ku ñu jàpp Macky Sall la jàpp parce que loi yi ñoo ko fi
ndax Macky ko fi tegoon.
Léegi nag li soppeeku ci diggante bi mooy ña nekkoon camp bee dañoo nekkaat camp bi, ñi nekkoon camp bi nekkaat camp bi te yëguñu ko parce que bopp bi daa changé. Léegi nit ñi xam nga bopp bi moo changé. Président yi changé nañ. Léegi ñi bëgg Jomaay ñoom ñooy ñi nga xam ne démb ñoom lañ jàppoon ni ñooy wax lu ñaaw ci Macky. Léegi ñoom dootuñu wax lu ñaaw ci Jomaay. Léegi ñi bañoon ñi bëggoon Macky ñoom ñoo daan wax lu ñaaw ci ñii. Léegi ki moo tax léegi tendance yi nekk mais loi yi moo leen di téye.
Maanaam nit ñi ñoo changé. Weccoo ay place. Waaye Waaw, mais place la mu doon àtte ma nga fa.
dañoo weccoo place. Voilà.
Xam naa li nga wax waaw.
Yaa ngi dégg?
Si weccoo la rek.
Weccoo la. Mi ngi mel ni rek waa ji dafa ñëw fekk course fas ku nekk di daw ndànk. Di raamal sa fas ku ne di daw ndànk. Ñu ne waaw waa ji daal di ñëw Daal ne waa lu tax fas yi ngeen di course, ku nekk di daw ndànk, kenn bëggu na lekk. Ñu ne ah, li tax ñuy daw, ku nekk di daw ndànk de, buur bi dane ku ci sa fas jël ndaare yaay yow lay may doomam. Paa bi ne leen weccoo leen ni fas, comme que fas yi la wax de, ku ci jël ndaare. Léegi yow su ma jëlee sa fas, damay bëgg sa fas jël pi, yow it da ngay bëgg sama fas jël pi, ma jigéen day bëgg fas, comprendre? Léegi ku nekk day bëgg sa fasu moroom jël pi. Léegi yow pour yow sa fas jël ndaare.
Waaw, bu ñu weccee fas rek fas yi daw.
Waaw, léegi gaa yi dawal fas yi. Léegi nag ñoom bañ tëggee luwaay ci diggante bi, Macky dafa dem, Jomaay yéeg. Léegi nag luwaay dootu dalati ci waa kër Sonko yi.
Sonko yi, waaw.
Waaye léegi ñoom ñooñu ca luwaay ci seen kaw lay dal.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom nag ñu bëgg a comporté wu comme ñii biñ nekkee opposition, di wax ñoom Jomaay comme biñ nekkee opposition, te fàtte nañ ni lii président la ak premier ministre.
Waaw, te Te sax Alaaji, foofu maanaam ñeme Yàlla ak manipuler moo leen jàpp, waaye yow xam nga ñu doon xeexal projet bi, campagne leen ba gaa ñi falu.
Yaa ngi dégg?
Am na ñoo ci xam ñoo xam ne ñu ngi tey prison.
Waaw.
Ñu ngi prison nii. Te ci nguuru gaa yi la nekkee ci prison.
Waaw.
Te dañoo xeexal Pastef campagne, mais dañoo jàdd.
Waaw.
Gaa yi teg leen ci yoon. Ba léegi nii ñu ngi ci prison.
Ñu teg leen ci yoon. Te loolu duñ ko wax.
Dañ naan non, seen ñoom daa kumba am ndey, kumba amul ndey.
Kumba am ndey, kumba amul ndey.
xeexal Projet bi ba gaa ñi falu.
Waaw.
Man ma xam leen ci ay parrainage, dem wuti parrainage sax, ñu ngi ci prison bi.
Tey ñu ngi ci prison bi.
Mais duñ ko wax.
Ah.
Dañ naan kumba am ndey, kumba amul ndey.
Dañ naan kumba am ndey, kumba amul ndey. Te loolu ci bu doon ci jamonoy Macky Sall
du am, du am. Wax
Donc li nga xamante ni bi mooy li am solo mooy nit ñi nañu gën a doon ay responsable, di wax lu leen wóor.
D'accord.
Parce que tamit réew kenn du ko seetaan mu doon anarchie. Ku nekk lu la neex wax ko njiitu réew ma, loolu jaaduwut. Ku nekk lu neex nga wax ko autorité yi, loolu du yoon.
D'accord.
Loolu moom kenn du ko yoraalem réew. Te nag ñoom bu ñoo xamoo ñu xam ni état bi kuy juba di nga am problème de.
Waaw, maa la ko wax.
Parce que ñoom taxawuñ ci yooyu de. Képp koo xam da nga jàpp ni sa pression yooyu ngay def. Sonko waxoon na ko fii, gars yi mooy journaliste yi di bind ñi ñuy jox xaalis ñuy bindal nit lu leen neex. Nee na loolu dina dañ ci réew mi, te loolu dafa war a dañ ci réew mi.
Waaw, mais nag Assane nee na ko loolu
Ma xool ma jigéen neexuma, ma jaar ci suuf fay son yi bu ne ko bindal ma ko ne lii ak lii, mu xëy bind ko. Foo looy dañ ci réew mi parce que yooyu jaaduwut.
Liberté de la
di waxal nit ñi lu leen neex naan liberté.
Liberté
Ban liberté? Liberté d'expression ci.
Ayca.